Bu ngeen paree ngeen joxe signal.
Waaw, ginnaaw bu ma leen nuyoo, jaajëfal leen bu baax a baax, vraiment di kontaan ci seen liggéey bi ngeen di liggéey. Journaliste yi, vraiment naaj bi tàng na, lépp rek ngir Sénégalais yi xam li nga xam ne moo xew. Ñëpp xam nañ ne Abdou Nguer li ñu ko doon dooyee mooy mbirum li mu wax ci Badio Camara ak ñeneen ak ñeneen ak ànd ñëm ak journaliste yi mu àndal. Looloo tax ñu doon ko woo. Waaye léegi ni leen Abdou Nguer xamal ne dañ koo wooye, dañ koo bëgg a dolliwaat leneen lu bokkut ak lañ ko doon waxal. Indil nañ ko ay vidéo yoo xam ne ni mu ngi ko defee woon Sénégal set ca bu yàgg, yoo xam ne ni yàgg na lool, mu doon wax ci mbirum Adji Sarr ak Sweet Beauté. Ba pare tamit nee na li nga xam ne nii moom lañ ci dolli nii, ñu ngi ko jëlee ci benn compte boo xam ne ñu ngi wax ne Abdou Nguer seul. Abdou Nguer nag nee na moom xamul compte bi, xamul ki ko moom, yoonam it nekkut ca compte ba. Li taxoon ñu doon ko woo nanu ci yem. Bu fekkee ne dañ cee bëgg a dolli leneen, nee na xelam da ciy teey, parce que loolu bokkut ak li tax ñu woo ko. Loolu nag la ne na ko ñëpp xam.
Audition am teel na pare.
Abdou Nguer jamono jii may wax ak yow nii, nee na moom pare na, mu ngi xaar lay xew, waaye pare na ci audition. Mais li ko tiital nag te jaaxal ko, te war a jaaxal ñëpp, war a tiital ñëpp, mooy liñ ci dolli te yëgu ko woon. Parce que suñ la wooyee ci A bëgg caa dolli bee, loolu mën naa teeyal xel nit ñi. Loolu nag la ne mën naa ko waxal, ñëpp dégg ko, muy national et international, xam ne kon tey jii ñu ngi koy dolli leneen lu ca bokkutoon. Li nga xam ne moo waral coow li tey jii, mu ngi bëgg ci dolli ca xar mi karaw. Abdou Nguer mbirum Badio Camara lañ ko doon doyee, léegi ñu ngi cay bëgg a dolli leneen lu ca bokkut. Loolu nag dafa am lu muy niru, moo tax mu ne ma waxal ma ko, ne ko ñëpp dégg na ci ñëpp jot. Abdou Nguer jamono ji ñu ngi dolli leneen pour bëgg koo defal leneen.
Leneen loolu lan la?
Leneen loolu nag mooy lañ ko indil ci ay vidéo yu mu xamut fan la jóge ak compte boo xam ne xamu ko, moomul compte ba. Loolu la na ko ñëpp yëg, tasaare leen vidéo yi.
Ñaari journalistes yi mu àndaloon, auditionné nañ leen ba pare?
Ñooñu jotuma leen. Abdou ma yóbbante ne man naa ko waxal. Ñooñu moom wax dëgg Yàlla xamu jamono ji ci lu ñu ne. Jërë ngeen jëf.
Son Excellence Thiam Thiam, yaa ngi fi tey section recherche bu Colobane. Ñëw tey rek taxawu kii di Abdou Nguer. Noo jàngatee convocation bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen journalistes yi d'abord. Gis naa ngeen def une forte mobilisation pour ñëw pour ñaari mbir. Benn, dañu convoqué Abdou Nguer ak seen ay collègues. Ci loolu laa bëgg a taxaw balaa may ñëw ci sama présence. Convocation bi, nee nañu dafa am plateau bu mu def, am lu mu wax, lu mu warul wax moom ak xale yi. Ma bëgg a xamal journalistes yi, dalal seen xel, ni leen seen collègues yi defuñu dara, ay victimes lañu. Ay victimes lañu parce que nguurug Sénégal bu Ousmane Sonko jiite dafa nekk ci rëbb Abdou Nguer. Buñ ko jàppee mel na moom ci jëmmi boppam day flagrant. Suñu ko jàppee ci dossier bu concerné Ousmane Sonko wala wax ju mu wax tudd ci Ousmane Sonko, day flagrant. Ñu bëgg a làqatu ci li mu wax ci Badio Camara, te la mu ca posé xel yu bari ñu ngi koy posé Sénégal. 2 weer yi kilifa yu bari faatu nañ ci réew mi. Loolu koy ku ne am nga légitimité wu xalaat ko. Yàlla mën naa mooy tegum nattu Sénégal. Donc loolu jërul woon jàpp. Beneen bi ci rek, ñu bëgg a joxe signal képp ku nekk journaliste di tàmbali di xale, bëgg émission bu show, nga bëgg di ñu bëgg ñoom ngay éviter di inviter l'opposition, surtout ñu mel ni ñun. Loolu lañ ci jublu, mais loolu du jàll. Moo tax ñu jàpp leen. Ma bëgg a xamal journaliste yi ak mbokki ñaari xale yu jigéen yooyu, xale bu góor ak bu jigéen bi, ñooñu seeni doom ay victime lañ. May bëgg a xamal nguuru Sénégal nañ bàyyi booy yooyu ñu ñibbi. Bu ñu bëggee infliger garde à vue, bëgg a jàpp Abdou Nguer, nañ ko def, mais buñ ci laaxaale ay pauvres innocents yoo xam ne seen nekku ci, seen yoon nekku ci. Sama jataay fii nag, damaa ñëw seet si Abdou Nguer ci section de recherche, muy sama xarit ba pare di sama mbokkum spécimen. Su ma waxee loolu mooy man ak moom ak li ëpp ci jeunesse sénégalaise dañoo bokk ci jeunesse sénégalaise yi nga xam ne bokkuñu ci république bi. Mooy ñun ñi nga xam ne amuñu chance su bénéficier wu l'éducation nationale du Sénégal. Nous n'avons pas été préparés par intelligence humaine, malgré nous avons été largués dans les dividendes de l'éducation. Intelligence humaine moo ñu mën a permettre ñuy creuser, di puiser ci suñu biir intelligence, di démanteler lépp loo xam ne mensonge loolu Ousmane Sonko indi ci réew mi. Moo tax nous sommes entourés des prédateurs ci nguuram, muy la police ak gendarmerie, nga xam ne seen liggéey la ñu tàmm def de 1960 à nos jours. Mais moom nee na mooy joxe ndigalu pour ñu jàpp ñu. Kon question yi jërul muy sori. Képp ku ñu jàpp ci réew mi, Ousmane Sonko moo ko dogal. Man def naa un mois prison, moo wax ñu jàpp ma. Lat Diop mu ngi ci kaso bi, moo wax ñu jàpp ko. Farba Ngom mu ngi ci kaso bi, moo wax ñu jàpp ko. Tahirou Sarr ngi ci kaso bi, moo wax ñu jàpp ko. Kon jàpp gi mooy justifier ni moom mooy wëlbatiku di jàppalu nit ñi. Au moment où ñu ngi interviewé nit ñi ci biir commissariat yi, am ñu nekk ci kaso yi te moo ko commandité. Moom mi ngi ci Assemblée nationale au moment où on parle, di yaata yumbe, di daggasanteeg benn député bi jël courage am ci opposition bi, malgré l'ensemble des députés dañoo boycott. Benn Pape Djibril Fall dem fa di ko poser ay questions très pertinentes, mu war ci tontu, mu nekk fa di tiisoo ko ŋaayoo. Waaye xiiroo ko ŋaayoo googu mu am habitude def, maanaam ripaas la bu muy jox moom mouton yi koy topp, nga xam ne ay mouton la leen jàppee. La preuve, bu waxee ñaari baat ñett, ensemble bi ñëpp jóg di tàccu, te li muy wax du am bopp du am génn. May xamal Sénégalais yi ni bu ñu jógul faire face, ñii ma gis nii Ak seen njiat yi lii dinañu changer turu Sénégal, tuddee ko Sonko City Land, parce que Sonko mu ngi installé une dictature rampante boo xam ni dafa bëgg a def Sénégal Corée du Nord, bëgg ñoo def ñun ay Nord coréen, moom ci boppam mu bëgg a nekk Kim Jong Un. Maanaam commencé naa defar ay sëri rabal, bëgg ko séddale góoru Sénégal ñëpp woddu mel na moom mu sol tubéy, te loolu duñ ko nangu. Ci laa bokk ci ñi koy bañ, Ndeye Sow la ci ñi koy bañ la bokk, Abdou Nguer ci ñi koy bañ la bokk. Y a l'ensemble des Sénégalais, une minorité ou une majorité silencieuse à travers le monde yu koy bañ. Ñooñu nag la ñuy lancer un appel, ñu jóg, ñu ñëw, ñu taxaw suñu réew mi.
Sànq rek ci assemblée yaa ngi ko wax, Ousmane Sonko mi ngi wax ne convocation, arrestation, moom ci presse bi la koy yëgee, moom nekkul ci ginnaaw. Nee na sax dès aujourd'hui day engagé wu personnellement, nee na ku wax lu mu war a wax na assumer.
Xam nga loolu am na lu mu njëkk a wax lu gën a xale la loolu. Nee na journalistes yi ak chroniqueurs yi dañ leen di fay ñuy toog ci ay télé di wax. Loolu danaa bàyyi Ndeye Sow lay laa ñëw ci ndax moo ma ko gën a maîtriser. Mais dafa am fu ma jaar ci biir Afrique, 39 réew yu fasanti ko yi ma def, dama am lu ma fa gis. Soo demee Burkina Faso, la jeunesse burkinabèse nga xam ne gisuñu seen bopp wala dañ leen a bëgg a bundu xataal, suñu bëggee faj seen i soxla dañuy daw rejoindre l'idéologie salafisme. Moo waral gis nga carnage ba fa am. Soo demee tey Soudan, ñaari belligérants yi nga xam ne ñoo seq crise ba, xale yi nekk ci capitale bi, bu ñu amee lu leen naqari dañuy dem ci front bi jëli kalachnikov. Soo demee tey xale yu li am Casamance, c'est la même chose, créé nañ fa ay indépendantistes yoo xam ne ay frustrés yu daw dem jëli arme. Mais ñun, nous voulons préserver acquis démocratique du Sénégal. Nous, la jeunesse choisie, mooy Abdou Nguer, ni may def su ñu amee lu ma naqari, mais ci seen plateau yi laay ñëw mën ko faa waxee. Moo gën ñun ñuy jël Ndakaaru Njaay nga xam ni mooy li gën a taaru ci Afrique di ko def Macky, di defar ay cocktail molotov, wala ñuy dem di taal ay Auchan, wala ñuy taal ay këri jàmbur. Ñun duñu ko def. Suñu terrain bi ñu war a mën a xeexe mooy seen plateau yi. Moo tax loolu la ñu bëgg a woo adduna bi ak ñi nga xam ni bëgg nañu Sénégal préserver ses acquis démocratiques. Ñun noonu la ñuy xeexee bu neexee Yàlla.
Merci, jërëjëf.
Merci ambassadeur. Maa ngi nuyu waa Sénégal set yëpp, jiital nuyoo bi ci Penda Badji, di am plaisir di wax ak yéen. Suñu teewaay tey nag mooy jàpp gi ñu wala convoqué gi ñu convoqué, parce que jàpp moom c'est trop dire pour le moment. Convoqué bi ñu convoqué Fatima Coulibaly, Abdou Nguer ak Omar. Man nag dinaa wax tuuti ci Fatima Coulibaly. Ba ma ko xamee ba tey Leral TV, ba mu fa jógee yàgg na yàggut, dem Source A, kenn mësu koo dégg ci ñàkk fayda, kenn mësu koo dégg mu wax ci lu mu warta wax. Mu nekk jigéen ju jàmbaare, jëkkëram mooy xaritam, ay doomam ñooy seen ay xaritam. Ma xam ci dara, ma nekk magam. Di ko naqarlu bu baax a baax a baax a baax, parce que li ñu dégg ñu wax ko, même ñi ànd ak ñoom nekk waa Pastef, boo toogee wax ak ñoom dañ naan: "Attends, ça c'est vraiment du ridicule." Du ridicule weesuwul. Abdou Nguer lan la wax? Il se pose des questions, il y a de quoi se poser des questions. Et man je pense que même biñ koy wax, c'était pas lu sérieux lu war a tax police bi wala procureur bi autosaisiru. Su nekkee dañoo bëgg a autosaisiru, ana waa jooju sant Sare, sagaru ministre boobu sant Sare, anamu lu mu wax? Nee na Moustapha Ba dañ ko rey dans des conditions horribles la wax. Loo xam ne tey ñun ñii di xaritu Moustapha Ba naqari nañ ñu, tiit nañ, jaaxle nañ. Est-ce que woo nañ ko ba pare? Moom nee na xam na kan moo ko rey. Bu woote amee, defe naa am ñu kooku la ñu war a woo. Barki démb lañ dégg ab xale bu jigéen mu ne homme de tenue yi dafa am ñoo xam ne gendarmerie, police dañoo bëgg a rey Diomaye. Est-ce que woo nañ ko? Est-ce que convoqué nañ ko? Est-ce que y a tellement de questions à poser ci lu ñàkk fayda, détail boo xam ne mënoo en fait